Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur, ànd bi di bu Yewwi ak Wàllu la jàpp ne du sori ak xëccoo présidence Assemblée nationale. Ca nag ci gis-gisu yéenekaay bu groupe Futurs Médias, tas ga mu ngi xeeñ. La ko waral bokk na ci Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, mi lànk tegaat ci suuf nekkinam nekk mbër ci yootug toogu président Assemblée nationale, ak maître Abdoulaye Wade ci wet geneen gi tànnal waa Wàllu Lamine Thiam ne seen ak mbër. Ci Source A, Ahmed Aïdara di ci joxe leeral ci li waral mu doon mbër ak wërsëg yamu ci am ngir jële ca ndam. Bokk na ca mu ne gën caa gàtt ñeenti député Benno Bokk Yaakaar yu ko dig woteel di ay député yu Parti socialiste waatal nanu ko mu ne. Conférence des leaders nag, ginnaaw bi nu tayee ci ñàkk ko mën a yey ngir mu tegaat yëf yi ci suuf, moom Ahmed Aïdara, ci lañ joxante waat ndaje seen biir alxamis tey ji ngir yeneen ni diisoo. Le Vrai Journal dafa laaj ne Yewwi ndax dina mucc cib kalaate, cib tasaaro ak Ousmane Sonko mi ñàkk ànd cib ndajaleem ndombay tànk, Barthélémy Dias mi taxaw ngir boole ndombay meeru Ndakaaru ak nekkaale député ci Assemblée nationale, naka noonu Ahmed Aïdara mi taxawee ne Barthélémy Dias. Thierno Bocoum moom la mu xelal opposition bi ci La Tribune mooy ñu liggéey ci lu leen di jubóole ci benn candidat ngir présidence Assemblée nationale. Ci Le Quotidien, Thierno Bocoum di dànkaafu nag député yi ne assemblée warta doon am séddoom ngato. Birahim Seck moom Yewwi Askan Wi la jàpp ne dinañ war seen programme bopp, ndax taxawal groupe parlementaire yu bari ci assemblée mooy yokki dépense rek ci lu safaanoog lañ daa dig askan ci wàllu sakkanal seen koppar ak yeneen. La Tribune ne député yi kay la ñu nas mooy am alal ci ñaq ak askan wi, groupe parlementaire yu takku yu dépense yi neen la. Le Témoin jàpp ne ab tong-tong la ñu fas yéene waajal ñoom député yi, ndax yëgle nañu xar juróom-benni groupe parlementaire, muy ñaari wàll yëpp nag, di nguur gi di opposition bi. Ci gàttal, yéene kaay bi ne seeraas la ñu fas yéene soppali penc ma ak ngëneel ak avantage yi nga xamante ni membre bureau ya ak président groupe parlementaire ya daañ ko gàddu. PDS moom am lu ko doy soxla ak ëllëgëm gi yox yox yi ci gis-gisu Laas, ay démission yu takarnaase, ñàkkum leadership ak njiit lu nu gàddaay loo, donte kenn ci ñoom Bassirou Ndiaye ci yéene kaay bi ma nga ci naan ci lu yàggatul Karim Wade dina ñibbisi Sénégal, ci dinañ ko fal 2024. Loolu nag ku bokkoon ci ñoom ca Bademb muy docteur Cheikh Dieng mel ni ku ko gëmul, ndax ci Source A ma nga cay mel ni kuy njortal PDS ab baara yëgoog Macky Sall, ndax ma nga ca naan moom la mu gëm mooy Macky Sall bawoo ci nguur gi 2024 bokkul ci ñiy baara yëgoo ngir muñal ko 2029. Professeur Ibou Sané, politologue, moom ci yéenekaay bi di Source A ba tey, la mu gis ak tolluwaay PDS mooy maître Abdoulaye Wade, doom ja Karim Wade rek ko ñor, képp ku fa nekkit toog doon militant rek wala mott ca. Mu ne su Karim Wade amoon amnistie tey, moom Abdoulaye Wade da koy yàkkal parti bi dem à la traité ji. Ci Direct News, Mamadou Lamine Mansali moom ma ngay dal bu baax ci kaw Mamadou Lamine Diallo, la mu yàq nguur gi ak Macky Sall, mu ne ay fenti kese la. Fàttali na ko fi mu ne saraxu gum fa doon saraxu yi jamono poste ministre des finances président Macky Sall. Mamadou Lamine Mansali ne amul jotug wax ju sew, ndax la mu bëggal Sénégal di yokkute gu sax àndul ak waxi picc. L'info ne Mansali taxaw na ngir doon bàyyi fàllu Macky Sall. Macky Sall mi mu gis ne 2012 ak léegi soppi na bu baax Sénégal, ca loolee lu ay gët mën a tegu la. Su wër sa bopp amoon de, Sud Quotidien ne Macky Sall la ngay wër boppam. Ci gàttal, ci xiini mii ni la ne ak coowal troisième mandat 2024, naka noonu bennoo gi mu bëgg a bennale. Beneen kàngam ci wàllu politique gu ne ci xiini mii ni Khalifa Ababacar Sall, Enquête ñëw ci ëllëgu politique am ne 2024 ko moywul mooy doon sànni tàccoom ngir doon fi président. Diggante 2017 ak 2022, Enquête jàpp ne socialiste bi mu doon moom Khalifa Sall ñàkk na fi terrain ci lu yaatu, waaye nag taxawaayam ci wote député yu nu génn yéegalaat na cote ba. Awtis ci yéene kaay yi, génnuk àddina soxna Woré Gana Seck doon xeexal lool alam gi di environnement. Le Soleil ne écologiste yi ñàkk nañu kàngam ku leen daan tegtal. Waa Grand Place ne muy président Sall di soxna Aminata Touré, ñoom ñëpp ànd maase delloo ko njukkal. Tis weneen di bi ci Libération ak soxna suñ daa woowe Mami Doura Diallo, faatu ca centre de santé bu Kédougou ci anam yu métti ca yéeme. Faatu mook doom je yëpp ci jamono yu doon mucc ni nu ko waxee ak hémorragie ak méttit yoo xam ne ma ne su ko wax ci rajo. Tis woo nag am ñu ko doon nëpp nëppal, waaye it am ko dem dëy ko procureur Baye Thiam. Yéene kaay bi ne ci la sàkku ci commandant gendarmerie ba xaaju guddi mu dem ci centre de santé ba. Libération ne muy gynécologue ba di Léon Mbada Faye, di anesthésiste bi Abdou Aziz Dioum, naka noonu infirmier ba Bakary Diakhaté, ñoom ñëpp ñu ngi ci garde à vue.
Ndayane Lagos International.